RFM 94.0.
Jërëjëf Abdoulaye Diop may sa bay, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi. Diagne, maa ngi lay ziar. Ndiaye, maa ngi lay ziar. Noo def, Diagne?
Sant Yàlla, di muñ ak di moytu. Maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Ngeen def ak coono yi?
Coono yi de, tubaarkàlla, ba nañ leen ca kër ga ñëw toog.
Waa kër ga.
Waaw, kër ga ña nga fa di laaj rek, mbay.
Alhamdulilah.
Ah.
Ndiaye, ziar na.
Mamadou.
Diagne, maa ngi lay nuyu.
Moo am ci kër yëpp de. Laaj rek.
Gaz bi jeex na.
Jox ma.
Ndox mi jeex na. Facture ndox bi ñëw na, facture Ah non.
Dépense.
Loolu moo tax ma yërëm borom ñaari jabar yi.
C'est da ngay joxe fii di joxe fee de.
Dégg naa boo aayewul fenn sax dañu ubbi gaz bàyyi ko muy peer pour mu gaaw.
Wala moom musiba la.
Loolu awo yee koy def moom.
Ah.
Parce que awo yee koy def. Awo yi mën nañ la di dawal compréhension ak di la baal bu dee awo rek nga am.
Waaw.
Mais boo takkee ñaareel, Yàq sa xaalis.
Ñu indi la ay jafe-jafe. Baa ñu tëj robinet.
Dañ ñaan ko mën na ko yàq sa xaalis.
Buñ la joxee café, buñ koy suukar, bu dee ñoom rek a nekk, benn jabar nga yor, dañuy sakkanal suukar. Ay boo takkee ñaar.
Duñ la dootuñu la jox kaasu café, xam lu ñu lay jox kii ay kaasu lem lem.
Kii suukar boobu sax sap yàqal la ko.
Yàq lépp. Ayca Ndiaye, ñu dem ci partenaires yi, waa Canva.
Plus la ñuy doore. Canvas Plus gamme capillaire la bu jugee États-Unis d'Amérique. Lay Cosmétique di ko jaay fii. Lay Cosmétique nekk Sandaga, en face commercial Discover. Numéro téléphone am di 76 186 93 13 91 13. Lay Cosmétique, 76 186 91 13, moo indi gamme Canva Plus nga xam ne shampoing la, huile ak crème, gaaw lool ci di dundal sa karaw, gaaw lool ci di saxal sa karaw. Lay Cosmétique, ku ci bëgg demal seeti ko.
Ana waa CCPS?
Ñi ngi fi comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di wax waa Sénégal ne ginnaaw CCPS Sacré-Cœur ci VDN bi, ginnaaw CCPS rue Valmy, rue Tolbiac ak rue Fleurus, am na CCPS Touba. Showroom bu mag la ñu ubbi ci rond point héliport, di leen xaar ci lépp lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, tuyauterie wala plomberie. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18.
Nañ dem ci Optique Vision Plus.
Borom lunette partout et pour tous mooy Optique Vision Plus Sénégal, di wax waa Sénégal ne ñi ngi xaar clients yi, ñi ngi xaar askan wi ci feetu fin d'année yi ak promotion bu am doole, promotion bu neex a neex, ay réduction ci 25 ba ci 50% ci lunettes yi wala accessoire lunettes yi. Boole ceeg loo jënd ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, am na cadeau bu neex bu la fay xaar.
Africa Fly Tour.
Di leen xaar moom it ci campagne 2G, muy gunge gaynde yi, yóbbu leen Côte d'Ivoire ngeen seetaane CAN bi, aller retour, héberger leen, yoral leen seen ay transport biir Côte d'Ivoire, ba noppi di leen jox ticket stade yu ngeen mën a dem seetaane match équipe nationale bu Sénégal, muy particulier wala entreprise. Moo xam 10 jours nga bëgg a def Côte d'Ivoire, 20 jours wala durée Coupe d'Afrique bi yëpp, am na pack bu lay fay xaar, silver, diamond wala gold. Yi mooy ñetti pack yi Africa Fly Tour indi. Ku bëgg a dem seetaani Coupe d'Afrique ci anam yu mucc ayib, seetil waa Africa Fly Tour, avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, foofu la ñu nekk, en face école Manguier 2. Seen numéro téléphone 78 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52.
Savon créole.
Muy savon boo xam ne c'est un savon gommant, ngeen am ko ci ñett: savon créole carotte, savon créole miel wala savon créole citron. Mu aay lool nag ci tàggale la ak ay boutons acné, pores dilatés, ay taches noires ba ci peau grasse. Savon créole, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser. 33 822 99 17, bu ngeen ci wootee di ngeen ci am information yu gën a yaatu, wala 77 516 93 49. Savon créole disponible partout au Sénégal.
Waa Kër Serigne Touba Fallé Frère.
Ñoo indi gamme bii ñu naan vite fait, nga xam ne gamme la bu complète. Vite fait am na frotté vite fait, am na insecticide vite fait, am cuuraay bant vite fait, am crème wala crème pied vite fait, am pâte dentifrice vite fait, am li nga xam ne moo di lipolèvre vite fait ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci gamme bi, ba ci mouchoir bu baax a baax, marque vite fait. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères, seen numéro téléphone 77 555 11 11 wala 77 806 15 19.
Diagne Sissa.
C'est ça.
Mooy batterie automobile bi lëmbe réew mi ndax qualité am, ndax garantie am, ndax originalité am. Batterie automobile Sisa, batterie originale la, am na bu ndaw, am bu mag, 50 mAh la tàmbale ba ci 220 mAh. Batterie automobile Sisa, vendeur accessoire automobile yëpp, bu ngeen fa demee mën leen ngeen ko laaj. Bu leen neexee également ngeen fekk leen fa ñu nekk, ñoom waa Sisa, muy Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Batterie automobile Sisa, seen numéro téléphone di 33 867 20 22 wala 78 222 71 71.
Yaa ñu dem CSB.
Moom la ñuy jeexalee ci partenaires yi, CSB ak Techno, di leen wax ne.
Indil nañ leen promotion bu doy waar li ko tàmbalee 4 fan ba 31 fan, du 4 au 31 décembre. Téléphone boo jënd ñu may la cadeau, téléphone Tecno boo jënd ñu may la cadeau. Loolu jili CSB rek moo leen ko mënal. CSB Colobane ak CSB Techno VIP Shop Parcelles Assainies. Boole ci nag dañu wàññi prix yi bu baax a baax a baax. Jili CSB, partenaire des grandes marques, di anticiper ci fête yi, di leen xamal ne ñi ngi ci foire internationale de Dakar, di leen xaar ak ay téléphone Tecno yu baax yi. CSB Colobane, 33 821 41 25, 77 131 10 10. CSB Parcelles Assainies, 545 84 84. Bu leen neexee également ngeen visiter site web bi di www.csb.sn.
Xanaa yow Diagne da nga am examen?
Déedéet, dina mooy jox benn communiqué si suuf. Ñoom Ibrahima Omar Dieng.
Ayca.
Nee nañu ku tudd Souleymane Dieng moo wax ni dañu ko sàcc kalpeem.
Omar Dieng moo la jox communiqué, Souleymane Dieng.
Waaw, Souleymane Dieng bi Ndar.
Frère am.
Ndar la dëkk, noonu Ndar la dëkk.
Luusa nga ca waay de.
Noonu Ndar la dëkk.
Na dëkk Singapour.
Kii xam na ma ko.
Waaye na dëkk Singapour, Dieng moom Dieng la rek.
Waaye Dieng ji moom seen Dieng la, ñoo ko bokk.
Tax ma ne la luusa nga ca.
Waaw, nee na dañu sàcc kalpe bi ci boor yi HLM Grand Médine. Kalpe bi amoon na carte d'identité nationale Sénégal ak permis Sénégal, waaye amoon na permis américain bu bosam, carte bancaire américain ñett. Ku ko gis na nga ko woo ci 77 654 69 83 wala 77 667 65, astafurlah, 60 65.
Loolu lépp day compliqué. Na woote ci 77 150 17 17.
Mu indi ko fii.
Voilà, comme Jox ko neexal bi ko fii xaar.
ñu jox ko Souleymane Dieng. Waaw kay waay.
Mi ngi noona.
Ma nga noonu, Souleymane Dieng la tudd.
Kayit yi ci turu Souleymane Dieng la.
Waaw, permis Sénégal ak permis Amérique, carte d'identité Sénégal ak carte bancaire Amérique.
Man moo gisee mu yor ay document, pour man document CAF yi la téye nii.
Man dama yaakaar dafa am examen.
Xam nga man affaire service commercial da tuuti daf ma ca doy. Seen ay mbir man tuuti dafa ma ca doy.
Yaakaar man dama yaakaar dafa am examen.
Waaw, ndax dama fa am ay nit ñoo xam ne mënu ma leen bañal dara, ñoom Dieng, ñoom ak xale bu jigéen bi.
Kan?
Ay de sukk jeget bi ci kër gi.
Kan Adja Assou?
Adja Astou.
Bu mool.
Moom jëm nga jeget la moom, du jeeg.
Bàyyi leen jàmbur nag.
Jeeg baa nga toog foofu deuxième.
Du ngeen
Nga ne yow lu xale bi def nga ni?
Kii mooy ki ma la doon junju démb.
Mooy ki ami doom.
Waaw.
Xale bu am doom.
Déedéet, benn mère la boo xam ne dafa am borom kër. Ñu am juróom-ñaari bant, juróom-ñaari doom, catuma leen, macha Allah. Jëkkër ja dem ba ko xale yi.
Abandonné leen.
Waaw, mère bi di góorgóorlu, di jóg ak a daanu, di yéeg di wàcc. Moo tax billaay léeg-léeg nga dégg nit ku am teraanga naan maa ngi gërëm sama yaay. Fa mu ko jëlee bul ko xam.
Dëgg la de.
Déggoo taasu ko ci lu ñuy taasu.
Ah.
Nee na kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkkee njaag ndangul.
Dëgg la de.
Yow Njaay, déggoo loolu yow.
Ah, en tout cas daal, mais nag moom Yàlla da koo nattu. Mu yoree juróom-ñaari doom yi, di ci góorgóorlu, di yéeg di wàcc, di leen taxawu, sonn lool, sacrifier boppam. Ñaari doom yu mujj yi dañuy sàcc.
Subhanallah.
Xamul na lu leen ko def. Te sàcc ñu ndax soxla. Xam nga nit sax di nga jóg sàcc parce que da ngaa nekk dans le besoin. Même bu fekkente ne loolu moom kenn santu ko kenn.
Kenn sant ko kenn.
Mais ñoom moom li ñuy sàcc, doy wuñ ko dara. Te duñ ko bàyyi. Mu indil ko problème boo xamante ne ji maire bi fu ne dugg na fa génn.
Doy na.
Mais ñaaram yooyu mujj daal, andi nañ ko problème àdduna. Dañuy changer baat bi nag.
Waaw.
Xam nga comme àdduna daa gudd tànk. Te RFM dafa daj àdduna. Te lu nekk moom mën nañu ko léget bu ne dana far ba mu des légetu làmmiñ. Loo xas wax.
Balaay balu tàkk la.
Pour exactement moo tax, mais nañu déglu femme bi.
Acca.
Man daal damaa yor sama njaboot, wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla maa leen yor, maa gàddu seen lépp. Waaw, ndax daal seen bàpp daal mu ngi noonu daal. Am naa moom juróom-ñaari doom daal, waaye daa xëy xëy dem yoonam, jaay këram dem yoonam. Waaw, léegi nag am naa moom juróom-ñaari doom, dégg nga, ñaar ñi ma mujjee am, muy ñaari xale yu jigéen yi ma mujjee am, jël rek la ñuy sàcc daal mooy seen problème, mooy sama problème man. Sàcc si sàcc gi ñu nekkee mooy sama problème. Te aay nañ ci aay goo xamee seen si man damaa waaru, ndax man damay jaay di jënd di jaayantu, dégg nga, njaay mi demeewul noonu. Lu fay na dama ci fay ñaari néeg lu yaas, dama ci def dépense, seen daal, seen yére, seen lekk, seen naan, seen njàng, seen lépp man la, seen lépp man la. Waaye ñaar ñii ma mujjee am daal yéem nañ ma, jaaxal nañ ma. Dama naan est-ce que ñii lii lan la? Ndax yow da ngay liggéey ñëw teg xaalis bi, war a dem jëndi loo togg añ, balaa ngaa ñëw fekk ñu sàcc ko. Ndax maa ngi ñoom ma bokk néeg bi. Da ngay dem lépp xaalis Dem ba dootoo yorati loo liggéey, nga dem lebi xaalis indi teg pour dem liggéey. Xaalis boobu balaa ngaa xippi ñu sàcc xaalis ba. Man daal jaaxal nañ ma ñoom daal, sàcc moom professionnel lañ ci sàcc. Man daal lii yéem na ma ci ñaari xale yu jigéen, yéem na ma lool, yéem na ma trop ba ca kanamu Yàlla. Kenn kaa ngi am si 8 ans, kenn kaa ngi am 10 ans, kenn kaa ngi am 15 ans. Waaye sàcc daal moom jaaxal nañ ma ci lool. Te nag ñoom ñaar dañoo kompaloo, ku ci sàcc ku ne sédd sa morom. Yenn saa dañuy sàcc sama xaalis, ma wax naxante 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 ba ñu génnee des ba jox ma. Kii ni lii laa jëloon, kii ni maa sédd kii, kii ni ku nekk di jël sa morom di wa jël sédd ma. Bu tayee kii sàcc sédd morom, bu subaa kii sàcc sédd moromam. Dépense su añ da ngay dem liggéey ba ñëw une heure fii, boo ñëwee war a nduggi añ, boo tegee xaalis dugg ci douche toilette bi, balaa ngaa génn da nga fekk ñu roñ ko ba mu set, sàcc lépp. Te man maa ak ñoom a bokk néeg bi, mënuma leen a raw fenn. Man daal ngir Yàlla, ginnaaw Yàlla yaakaar naa leen. Ndax am na benn sëriñ bu mosoon a génn ci télé bi, ma woo ko, jël numéro mu woo ko téléphone. Ba ma ko woowee téléphone mu ni ma ñaari xale yu jigéen ñi de, kenn ki 45 000 ngay fay, kenn ki 35 000, ki gën a ndaw 35 000, ku mag ki 45 000. Te man awuma loolu, koo xam ne si loo ñànk tang añ sax yenn saa yi da lay të, amoo 45 000 yooyu joxe. Wax dëgg Yàlla li ma doon dund metti na lool, waaye sàcc gi moo ma gën a tourmenté, sàcc gi ñu nekkee moo ma gën a tourmenté. Te fi ma ne damaa luwe di fortaatu, waaye dara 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 mënoo koo dajale, mënoo dajale dara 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 dara. Xaalis booy liggéey sax da ngay jël di fas ci sa biir sëriñ di jiital wala ñu jël ko. Dañoo mel ni ñu ànd ak dara moom xaalis bu ci seen bët bi tegee force force ñu jël ko. Bu ma sañoon nag ginnaaw Yàlla yaakaar naa leen ci, ginnaaw Yàlla yaakaar naa leen ci, comme yéen yéenay faj aajo yi ci réew mi, xawma ko ci keneen ku dul ci yéen. Moo tax ma ne xaaral ma woo leen ngeen dimbali ma ci te Yàlla tax, ngeen dimbali ma ci te Yàlla tax. Maa ngi leen koy ñaan ngeen taxawul ma ci sama problème bii, ndax ginnaaw Yàlla réew mi ba réew mi daj yéen dong laa ciy gis ngeen fajal nit ñi aajo ci lu dul dara. Maa ngi leen di diis sama soxla bi.
Lu ci pexe?
Ah, ñu dimbali ko rek.
Man nag xam naa dinaa fi taxawal fondation Xalaas.
Utal ko ay ñaan.
Waaw, fondation Xalaas tam dafa war a day dox.
Comme servir le Sénégal amatul.
Tas nañ ko de. Marème moo ko tas.
Wax ji nag mooy fu may jëlee, fu ñuy jëlee koom.
Ah, bu ñu defee fondation gars yi dinañu ñëw.
Gaa yi Ah.
ñi ñu baax ñi. Ñu dimbali nit ñi.
Yaa fii ku la abali bët nga xool fa ko neex. Te ñoom duñ xool mukk lu xool.
Déedéet.
Loolu mooy problème.
Mais am na ñu def te Yàlla tax nag.
Ah, wala Yàlla tax ñuy def.
Waaw, am na daal ñoo xam ne ñu ngi dimbali nit ñi tubaarkàlla. Mais maire bi problème bi ku ci ab sàcc moom lu ci pexe.
Non, man nag yaakaar naa ne def-def la.
Waaw, kon dañu war a woo Mamani.
Waaw, non, ma nga ca sax moom, ma nga nekk ca maama ne ma ngay góorgóorlu, mais man jàpp naa ne def-def la, parce que bu fekkente ne yow Yàlla jox na la juróom-ñaari bant, ñaar ñu mujj ñi la Yàlla nattoo lii. Donc gëw ma ne dañ leen cee yar, parce que gëw ma ne également man daal jàpp naa ne ku ko ci ñaanal, ñaanal ko ci doom yi, mën na saafara, mën na ci am. Am na nag benn borom xam-xam bu ma waxoon ne ma xale buy jël mën nañoo téye loxo yi, mais li ciy ñuul mooy dañuy téye waale wërsëg ba. Xam nga loolu it nag lu jar a bàyyi xel.
Ci xale.
Xale buy jël, nit kuy jël ci boppam.
Waaw.
Moo kuy dóore ñooyam. Mën nañoo téye loxo yi, mais am na nu muy demee dañuy téye waale wërsëgam, parce que ku dul jot moom doo jot.
Dëgg la de.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Léegi nag bala ñu yegg foofu moom ña muy dem ñu koy ñaanal na xam ñan la. Na jël lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu borom, te bañ a découragé.
Am na solo Yàlla.
Mais par yenn saa yi mu am ci ñaar nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a boole ñu nekk di sëy. Sa borom kër bu du toog nga téye tànk yi ne dañ koy dëj. Am dootul liggéey moom.
Te dañ nga wërsëg bi.
Dootul liggéey de, loolu la de. Nit koo téye loxo yi moom.
Mais xel di joxe dépense. Waaw.
Maam mën ngaa téye ba du defati activité moom.
Mais di sa borom kër.
Waaw.
Loolu mooy lan?
Noonu.
Day génn rek am bu ñëwee du toog, bu wàccee du toog.
Mag ña dañ naan dëj seeni borom seeni soxna.
Mais góor warul toog ci kër na.
Déedéet, góor du
Léegi nag dañ naan li muy léegi nag dañ naan comme kii li muy dem dafa bari, dañ koy dëj.
Ababacar.
Dootoo liggéey de.
Góor ak mbalita yam.
Gis nga góor ga daan na wax ne ma
Bu ñu yàggee ci kër gi rek def fa musiba.
Wóorul sax.
Daan na ma wax ne ma soo reeree ba noppi jógal doxantu ñetti koñ ñëwaat.
Dëgg la de.
Ma ne ko ndax la? Mu ne ma bësën ci bësi di nga bëgg a jox reer ba pare jóg génn, daawoo ko def, boo génn ñu ne foo jëm.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ma ne ko ay mag ñoo dégg de keroog sol la.
Góor a dul toog ci kër.
Bis buñ la agressé nga toog nag.
Ah, tubarkal, agresseur yi ñu ngi toj réew mi de.
Toogaay gu bare googu dafa wóor yow ci góor.
Laay.
Fu ñuy dem?
Damaa bëgg ndax fii ñu bëgg dem ndax dina fi xaj.
Kii kana moto.
Waaw, ñaar la, mais yaakaar naa ne.
10.
Laay, indil ma bi ci topp ndax moo gën a doy waar.
Livreur bi nu piégé.
Waaw.
Nan dem foofu.
Bu ko defee, bu fekkee xaj na fi, ñu soog a teg beneen.
Ñoom ñoo doon piégé waate, léegi dañu leen a mujjee piégé.
Non, du anam bu ñaaw sax.
La ilaha.
Kii ma nga réanimation.
Subhanallah.
Ababacar, histoire bu doy waar la.
Ki nu piégé ma nga réanimation.
Wallaahi. Kii di wax, benn borom kër la boo xam ne porub Ziguinchor fa la doon liggéey. Port ba tëj. Amatuñ source de revenu. Dund ga doy waar lool ci ñoom. Soxnaam teggi benn nattam.
Tubaarkalla.
Jabaram teggi nattam.
Ah, gannaaw ay
Jëndal ci doom ji moto. Muy livré. Def ay courses.
Waaw, tubaarkalla. Waaw.
Yàlla di ko ci ubbil ay buntu xéewal ci moto ba. Ci la yor dépense su kër gi.
Ndeysaan.
Ci yor jàngi rakkam.
Tubaarkalla.
Ci la ñuy faj soxla kër gi.
Ah, ok.
Mais nag, comme li ñuy wax, benn bëñ ci nit daa war a fonk te weex. Munta noppalu.
Déedéet.
Guddi jot, mu dem gaare ci benn buntu baar. Di xaar client. Am ku ñëw waxaale ko, ne ko par exemple da nga may jële fii yóbbu ma fee. Mu ne ko d'accord naa, mais suñ demee du ma dugg ci buntu ba laa lay wàcce. Waa ji ne ko waaw. Ñu yéeg ba egg, waa ji ne ko da ngay dugg wala duma la fay. Ñu jàppante, waa ji daw dugg, borom moto bi topp ko, dafa yegg si rek ñu xëpp ko puudaru kaani.
Puudaru kaani.
Billaahi.
Allahu akbar.
Jaañ, déglu.
Yàgg na liggéey port parce que début bi SIPA laa doon liggéey. Après bi ñu demee ba jaay suñu gaal, si laa dem si port di liggéey docker. Boobu dama doon yóbbu bagage, ku indi sa bagage ma yóbbu ko, après nga fay ma. Ma liggéey fa, lekk fa, nekk fa lu yàgg. Léegi kenn mësuma dégg ak kenn. Si laa xamante benn waay mu yóbbu ma ci balance bi. Mais boobu ba tey j'étais pas embauché. Mu fay liggéey, mu fay liggéey, mu fay liggéey ba juin bu port bi tëjee. Bi port bi tëj, maa ngi toog, dew ma, liggéeyu ma, defuma dara. Mu métti woon lool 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 lool. Sama doom bu toll ci 22 at la yaayam góorgóorlu ba jëndal ko moto. Il y a 6 mois de cela, moto bu bees, parce que dafa métti woon trop. Sama yaayam teggi natt jënd moto bi. Boobu ba tey xalaatuñu luwaas, ñoo ngi fay luwaas normal, ñoo ngi dund ci moto bi. Moto bi moo yoroon kër gi yépp, moo yoroon fay, moo doon fay école xale yi, moo yoroon kër gi. Samedi sama doom bi dafa doon liggéey parce que day guddee wàcc. Sama doom nee na dafa liggéey jour yi doxul, mu ne xaaral guddi mu liggéey, parce que man tout le temps dama koy wax bu liggéey guddi, bu liggéey guddi. Sama doom bi nee na comme que fin du mois lañ nekk, si la dem guddi gi muy liggéey. Nee na mu taxaw ci benn baar bu ñuy wax No Panic, fii la nekk Ziguinchor. Nee na mu am benn client bu génn ci salle bi. Client bi ne ko yóbbu ma. Mu ne ko fooy dem? Mu ne ko man Tilène laa dem. Sama doom bi ne ko Tilène ci fan? Mu ne ko Tilène ci côté marché bi, côté boobu dafa lëndëm. Sama doom bi ne ko man du ma dem ci côté marché, du ma si tali bi laay taxaw. Soo mënee, su ma la yee ba si tali bi nga wàcc nga dem, bu fekkee ne ara d'accord nga ñu dem. Mu ne sama doom bi waaw. Sama doom bi yóbbu ko ba si tali bi. Mu ne sama doom pour mu jël yoon bi, yoon mu jël yoon, mu koñe, mu jël kii bi, mu koñe à gauche. Sama doom ne ko waxante wu ñu woon loolu, yow dama la wax si tali bi laay kii. Kooku ne ko man kon duma la fay, nañu dem ba sama buntu kër nga wàccee ma fa, sorewul fii la. Ndekete client boobu dafa amoon ku mu keneen ku ko nekk di xaar foofu. Sama doom la ñu def ku dañ ko xam naa dañ ko wax par téléphone. Keneen ki mu ne ko maa ngi ñëw, keneen ki taxaw foofu ci lëndëm bi. Sama doom bi nee na bu mu demee ba ci buntu kër gi, si la am kenn ku daw si rek si virage bi, keneen ku fël la rek jël kaani sunguf sotti ko si sama doomu si sama bëtu doom. Sama doom bi yuuxu ne ñu jàppante. Sama doom bi jàpp moto bi ne du ko bay, ñu dóor ko ba damm loxo bi, dóor ko ba damm loxo bi, dóor ko dóor yu métti métti. Ba samedi ba tey maa ngi jaabante hôpital. Ñu yóbbu moto bi ñu dem, te ñun ci moto bi lañ doon dund. Ziguinchor li métti na. Xalaas pour nga dëgg ko, man chaque jour damay déglu xalaas, waaye pour nga dëgg ku dëkk Ziguinchor ku woote xalaas, c'est rare. Waaye Ziguinchor lu ñuy dund métti na. Port bi tëj na, aéroport tëj na, stade yi sax tëj na, marché bi lakk na. Lu ñuy dund métti na, métti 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 ba Ba kenn xamul lii lan la. Ñun fan lañ jëm? Xaw ma lan lay def. Maa ngi nii di jaabante rek. Samedi ba tey mënuma teg sama bopp si kaw lal. Sama doom bi moom loolu laa wax nii, mu jox ma téléphone bi. Ma jéem a lancé appel boobu. État bi nañu dimbale ci port bi ñu liggéey. Amuñu dara. Fan lañu jëlee lu ñu lekk? Fan lañu jëlee lu ñu sama doom baa ngi ni feebar, mu ngi réanimation. Mu ngi hôpital. Mu ngi hôpital la paix bi. Fan laa koy jëlee? Te asgor am na lu nga xamante ni si du ko def. Sonn nañu, dëkk bi sonn nañu, sonn nañu.
Tubaarkalla, sama rem baa ngi daw.
Bari nga ci morom di jaay.
Ndax waajur bu toll ci wax bay mën na bëtam di jooy. Mooy la muy wax ñor na ko te am na naqaru xol. Ndax nii ñu def gone gi ci daan doole, ñu xëpp ko kaani ci bët, duma ko, damm loxoom ba mu tëdd réanimation, te moom moo nekkoon soutien de famille. Kii nag moom mooy soutien de famille.
Waaw, booy bi.
Waaw, ndax mënoon na jël gaal gi dem, waaye dafa des yenu kër bàyyam ak kër ndeyam ci Jakarta bi di ci daan doole.
Te gis nga sax ci waxtaan wi am na lu bari loo xam ne Aliou Ba da ko cee dindi, parce que foofu noonu c'est une zone très sensible.
Très sensible.
Fam yu bëri yoo xamante ne ji boo ko ci waxee la nga ca doon jublu mën nga ko caa bañ a am. Te comme li ma wax rek, dañuy bàyyi xel, moo tax dañuy góorgóorlu ci di wax lu waxu.
Waaw.
Mais li ci ëpp solo mooy nañu ko dimbale. Bi ci njëkk mooy doomam ji tëdd hôpital. Mu leer ko ne kooku moo daan dem di wuti di indi ci kër gi ñuy lekk, donc kooku bu tëddee kan moo koy faj? Benn problème a ngi noonu. Ñaareel ba mooy faj ko mu àndaat ak i parents jug di taxawaalu di juga ko daanu, te nee naa la moto ba yaayam moo teggi natt jënd ko.
Jënd ko.
Ñu ciy góorgóorlu.
Jàmbaar la.
Nañu ko ñi ko mën. Nañu ko dimbale.
Ak noo bëri.
Nañu ko dimbale mu am moto. Beneen bi ci topp mooy au-delà de sax dimbale ko mu am moto, mais buñ ko mënee dugal ci leneen loo xamante ne ji dana ca liggéey en toute quiétude, en toute sécurité, mën ci am teraanga bu mu jàppale ay parents ñu dimbale ko.
Xam nga bii cas dama ciy woo ay nit. Tey bu subaa nga defal ma suivi de cas ndax ñooñu réagir nañ wala réagirun ba àjjuma duñu topp dossier bi, duñ ko bàyyi. Ki ni si njëkk woo mooy Ablaye Balde, ancien maire Ziguinchor, directeur général APIX. Jënd moto Jakarta 300 000, yëkkati 500 000 may ko njaboot gi pour ñu faj xale bi, tëwu ko. Comme jënd kaas café ci moom casino ba. Donc Ablaye Balde, waa APIX nanu ko wax. Jacqueline Fatima Bokku meilleure communication na wax Ablaye Balde nun waa xalaas nu ngi koy woo mu ñëw dimbali xale bi. Président Casa Sports Seydou Sané def ko lu baax la. Loolu la nekkee Ziguinchor, loolu lañ ko xamal foofu. Victorine Ndeye dëkkul Ziguinchor waaye Casamance la bokk. Ministre la ci gouvernement bi te jigéen la. Ah.
Ak Doudou Ka.
Doudou Ka, Doudou Ka tam ñu ngi ko siy woo. Ak Souleymane Ndiaye, directeur SAPCO. Foofu la dëkk. C'est un SAPCO.
Sapsen la léegi.
Léegi SAPSEN la de. Directeur général boobu moom tam il est du sud. Kon ñooñu.
Sadio Mané woowaale.
Sadio Mané Ma nga ca Arabie Saoudite, moom itam Casamance la dëkk.
woowaale Sadio. Papiss Demba Cissé sax boo sawaree mën nga ko
Ñoom ñëpp nanu dimbali nit ñi, woote ci 77 150 17 17. Ku nekk ci ñoom la sa doole attan nga def ko ci. Nu woo waajur bu góor bi jox ko ko mu faj doomam ba mu wér.
Ay sori nga maire Ziguinchor.
Maire Ziguinchor sax xam nga dafa nekk ci ay xat-xat moom.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Terewul mairie baa ngay dox.
Am na ñu ko fa nekkal ak yooyu yëpp dëgg la.
Waaw. Ñu seet ndax am na diplôme. Bu fekkee am na diplôme, nu wut fu ñu ko dugal mu bàyyi Jakarta bi di liggéey, am salaire daan dimbali njabootam. Bu amul diplôme, nu jëndal ko Jakarta ak i casque mu continuer liggéey. Ndax loolu ñoom ñii ñu lim fii, lii la ñu war a mënal seen dëkk. Bu nekkoon Ndar la, ma woo waa Ndar yi, mais Ziguinchor la. Kon waa Ziguinchor nañu si jóg def ci Pastef, loolu mooy fulla.
Et au-delà de Ziguinchor googu noonu.
Keneen ku ci mën jàpp nga jàpp.
Ku nekk ci réew mi, parce que Ziguinchor région la ci réew mi.
Waaw kay.
Ku nekk ci réew mi te lii nga mën ci dara nga jàpp. Ça c'est pas une question politique.
Waaw kay.
Une question régionale, du yooyu yëpp.
C'est du social.
Doomu Sénégal la.
Voilà.
Bu nekk ci Et même au-delà de ça.
Ay jafe-jafe. Waaw.
Njiitu réew bi.
Macky.
Buñ ko mënee yeggee.
Ñibbisi na moom.
Moom de xam nga man dama cee xamul ay mbir, mais buñ ko mënee, ku ci mën dara jaañ.
Waaw.
Nañuy dimbale xale bii faj ko.
Waaw.
Jox ko ci lu mu jàpp. Bu ko defee situation bi réglé wu, beneen bi du fi xaj de.
Déedéet.
Ba suba ak jàmm.
Ayca.
Kuy bëreef tey.
Vision Plus Sénégal, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères, Savon Créole, batterie automobile 600, Real Max Premium Energy Drink, Africa Fly Tour, gamme capillaire Canvas Plus ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoo leen doon may seen émission Xalass.
RFM, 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 Ba Abadan. RFM, RFM.
Ba Abadan. RFM, RFM.